بينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا نشرها العطير.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
معبوقة بعبيق المسك زاكية من طيبها أراج الرضوان ينتشر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baada audu billahi samil alim min asheytaani rajim illahin. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Wa radiyallahu an cheikh shuyuukhi mumiddu awliya jamii awliya Rahman Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu wa an saairi xulafaihi. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, waaye nuyoo bi it ñu jiital ci suñu baay, suñu sëriñ Alxaaji Seega Sakho Ibrahim, waaye it di beral nuyoo suñu gan yu tedd yi, di ci jiital sëriñ Abdou Fati Ñang nga xamante ni ku ne xam na maamam di borom Tayba, waaye it di sët ci Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh. Di nuyu tamit ki nga xamante ni moom la àndal, sëriñ Abdul Aziz Ñaan bi nga xamante ni Cheikh Abdul Aziz bi nga xamante ni mooy président Aynou Mady TV. Aynou Mady TV nag, ku ko dégg sa xel dem ca Tiwaawan, dem ca Serigne Habib soppeem bi nga xamante ni mooy Alaaji Seega Sakho. Di nuyu it suñu wayjur yi nga xamante ni ñooy parents d'élèves yi, ku ci mel ni Mohamed Falilou Mbuub, Cheikh Dieng Sall, nga xamante ni ku ne Alaaj Dut Sall wax Alaaj Ibrahima Sakho, seeni doom nekk fi waaye bàyyeekoo ba Mali. Nuyu it suñu tante yi, di nuyu Adja Maymuna Diouf, Tayasin Ba tàmmami nga xamante ni mooy yaayu daara ji. Beral nuyoo képp koo xam ne élève la ci daara ji, ñu nuyu leen, ziyaar leen. Tey nag ci gàttal, li tax ñu daje fii mooy am na ñenn ci ñi nga xamante ni ci camp de vacances édition 2025 ñu war a ñibbi, def benn trimestre muy un mois depuis ñu démarré woon le 19 juillet ba tey le 20 août. Am ñu war a yeeweeku, ñeneen ñi continuer ba 20 septembre. Ñooñu nag ñoo war a joxe lenn ci li nga xamante ni moom lañ fi jot a jàng balaa ñoom ñuy yeeweeku, incha allahu rabbi.
Allahi wa rahma wa barakatuhu wa ihsaanuhu alayna wa alaykum. Xam naa jaar rek fi Mouhamadul Amin jaar ci nuyu suñu sëriñ bi nga xam ni tey moo jëmmal palaas bi, di fi Cheikh Sidi Hadji Malick maamam, waaye di fi maam Abdou mi nga xam ni mooy boroom kër gi. Fii moom pantere la ci Tiwaawan mi ma la shakk. Kon bu waa Tiwaawan ñëwee, dañuy génn ne leen seen kër a ngoog. Moo taxit ci ñoom la ñuy commencé suñu nuyoo ak suñu ziyaara, jaarale ko nag ci directeur monsieur Ndione, suñu sëriñ moom itamit Hadji Abdoul Aziz. Di rafetlu lool seen teewaay, waaye teewaayu Aynu Maadi, suñu télé bopp nga xam ni waxoon naa fi foofi dégg ayn dawal gaaw, njëriña fa ne. Alxuraan sax mi nga xam ni mooy daj dëpp gi moo ñu fi dajale, tudd na baat bu ñuy wax ayn 61 fois. Benn bu ne bu ko tuddee da ngay ngéeju rek pour dem naa ni ca loola, ndax aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjiran.
Aynan fiha tusamma e salsabila. Noonu nga koy toppee dara nag bonu ca. Ndox nag naka jekk foo ko fekk jariñ lay def, ndax mooy matière première lépp lu am ruu. Wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy afala yuminuun. Waaye nag di turandoo dëkk bu rëy ba nga xamante ni moom la Al Amin ubbee léegi, di borom xadara bii Cheikhina wa Mawlana Ahmad Tijjaani, nga xam ni foofa la soqe ko, fa la jàngee lu bare bare, waaye fa la defaree. Borom pàkk ba tuddee ko it Aynu Maadi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, waaye nuyu waale nag suñu yaay yi nga xamante ni ñoo fi ne, Xaaja Mami Juuf ñoo ko bàyyi di suñu soxna. Nee naa ko yaa Yaasin bu ci jotee wala Mami Jóob, yow yaa daw res rek, waaye yaa doon suñu soxna, ndax suñu doomu ndijaay la. Ñu ngi koy nuyu ak njabootam gi mu àndal yépp, waaye nuyu waale nag suñu sëriñ, suñu jabaru sëriñ yaa Yaasin Ba, nga xam ni kenn la ci daara ji, waaye mën na def sax historique gu lu tax daara ji am, ndax lépp ci kanamam la newe woon. Nuyu waale nag soxna daara ji yaa Mami Jóob, di ko gërëmaale ci occasion bi, ci nangu gu mu nangu toog fii ànd ak ñun ci lii. Bu ko deful woon it ñun dinañ ko def, waaye it dina metti ci ñun, ndax looloy héritage bi. Tey nag, tey li ñu fi dajale mooy suñu ñeenti doom yu fi ñëw, yàgguñu fi. Kenn ku ne bu ñëwee dinañu wax kaña la fi ñëw ak lan la fi jot a jël ci matière yi ñu bind. Ndax daara ji ni ngeen koy gis nii, bu leen ko xeeb, bu ñu démarré di ngeen xam ni daara piir la. Daara sax du ay étage, déedéet, du nit ñu bari, waaye qualité la. Te borom pàkk bii nag kuy jàngale moo la dàq jàngale. Ci jàngaleem kese nit a nga cay tojam réew. Te wax naa ne benn galgal bu mokkee normal mën naa tëjam làmb. Benn galgal am mbërë ngi nii daan moroomam yépp ba daan ñi ko mag sax, fekk benn galgal bu mokk rek la am. Waxuma nag boo ci mënee yu bari. Ñu ngi leen ku leen di présenté, ñoom ñeent lañu, du ñu bari, temps amul, waaye kenn ku ne lu mu gàtt gàtt nga résumé ñu nag. Du ñu def sax ñun conférence yi li ñuy def, jóg rek tari daal di dem ñibbi, déedéet. Dinañ la questionner ndax ñun liñ doon liggéey temps bi ñu bàyyi daan fi nekk ak yow, ndax perte na waa wala déet. Ba fa nga jëm nga yóbbaale. Takat ku tukki woon bay dem dafa baax nga yóbbu sërice. Ñun nag seen sërice la ñu bëgg a xam fii ci seen kanamu ñi nga xamante ni mooy seen ay waajur. Ñeent lañu nag, damay gëmmu rek daal di wax kenn mu ñëw. Xaaji Malick Sakho laa bëgg ngeen tàccul ma ko mu taxaw na le ma laaj. Waaw, ñu ngi ñëw ci suñu premier élément bi nga xamante ni Xaaj Malick Sakho la tudd. Dañ koy laaj ñaata at la am, bu fekkee mi ngi jàng école ban classe lay def, ban date la fi ñëw, ndax jàpp na tey ak bés bi mu fi ñëwee ñaata jour la. Xaaj Malick, tafaddal.
Waaw, maa ngi tudd El Hadj Malick Sakho, ma am naa 13 ans. Maa ngi ñëw fii le 23 juillet, le mercredi 23 juillet, def fi 29 jours. Te
Ban yaa ngi jàng école?
Waaw.
Ah, c'est bien. Bi nga fi ñëw ak léegi tey ñaata jour la?
29 jours.
Voilà, Xaaj Malick, dañ la bëgg wax ne la dund dafa cher, rawatina ci jamono bii.
29 jours nag boo ko gisee mooy ni def nga fi un mois. Un mois yooyu nga fi def nag, am na loo xam ni sonn nañu pour nga xam ko, moom la ñu bëgg a xam incha allahu. Léegi nii sa 29 jours yooyu lan nga ci yóbbaale incha allah? Xam nga ni am na matière yu uute yu ñuy jàng fii, waaye bokk na ci li ñu privilégié woon. 3 semaines yu njëkk yépp defuñu beneen matière bu dul alquranul karim. Ma lay laaj nag, alquranul karim mooy lan? Lan mooy alquran, Malick?
Alxuraan mooy waxu Yàlla.
Mooy waxu Yàlla. Alquran waa tàccu leen. Alquranul karim wax nañu ne mu ngi wàcc ci yonti Yàlla Muhammad. Am na diir bu précis bu mu wàcc. Est-ce que jàpp nga ci ban ñaata at la wàcc?
Waaw.
Ñaata at la wàcc, Malick?
23 ans.
23 ans. Malick, ñu ngi lay laajaat, bi nga ñëweeg léegi ñaata saar nga fi mokkal? Parce que kat ñun bi ñuy wax ak mag ñi, seen parents yi dañ leen ne woon xale yi lu mu gàtt gàtt bu ñu ñëw dinañu man 5 ba 10 saar, dinañu man hadis, dinañu jël li nga xamante ni mooy bonne conduite, waaye informatique dinañ ko fi jàng. Est-ce que jàpp nga yow bi nga ñëwee léegi ñaata saar nga fi mokkal?
Waaw.
Ñaata la, Malick?
8.
8 saar. 8 saar tuutiwul. Léegi nag dinañ xool yan 8 saar la, yan 8 saar la, yan ban saar nga fi commencé?
Suratul Fajr.
Gars yi def leen nii, 8 la waxoon de. Bismillah. Suratul fajri.
Suratul Ghashiya.
Ghashiya.
Suratul Aghla.
Suratul A'la.
Suratul Tariq.
Suratul Tariqi.
Suratul Buruj.
Suratul Buruji.
Suratul Inshiqaq.
Suratul Inshiqaq.
Suratul Mutaffifin.
Suratul Mutaffifin.
Suratul Fatr.
Suratul
Suratul
Infitar. Mais attends, man dama waxoon saar waaye préciser wu ma woon, ndax saari Malick yi bokkul ak saaru ñenn ñi. Est-ce que jàpp nga yow léegi na xam nga lu ma bëgg ñu taxaw léegi calculer sa suura yi ñaata aaya la? Premier suura bi mu waxoon ban la? Ku yor kere wala ngeen bind, xoolal leen ma, jàppal leen ma, jëlal kere bi wala yéen ma koy jàppal, jàppaleen. Suratu lan bu njëkk bi?
Suratul Fajr.
Suratul fajri nee na la commencé. Ñaata aaya la?
30 aaya.
30 aaya, jàppaleen. Bu ca topp?
Suratul Ghashiya.
Suratul Ghashiya ñaata?
26 aaya.
26 am nga ak 30 loo am? 56. Ak ban troisième?
Suratul Aghla.
Suratul A'la ñaata la?
17.
17, booleel fële 73. Suratul A'la après suratu Suratu Tariqi ñaata la?
Suratul Tariq. 19.
19, yaa ngi ko cay boole, loo am? 80. Après suratu Suratul Buruj ñaata la?
Suratul Buruj. 25.
25, loo am?
Astafurlah.
Ah?
22 la.
D'accord ngeen, ñaata la? 22. 22 yu fekke 114. Après?
Suratul Inshiqaq.
Suratul Inshiqaq ñaata la?
25.
25 muy ñaata? 139 aya déjà. Ak ban?
Suratul
Infitar.
Infitah.
Muy ñaata? Mutaffifin.
Mutaffifin.
Kuy fàttali Malick? 25, 25 yu fekki 164. Ak ban?
Suratul Mutaffifin.
Suratul Mutaffifin mooy 25, non? Suratul Infitar.
Infitah.
Muy ñaata?
22.
22 ñaata?
19.
19 yu fekki 183. Ba am tàccu leen, tàccu leen Malick waay.
183 183 verset. Waa ji mën na ko ci 29 jours, macha Allah. Mais nag xam nga lu ma bëgg a xam, Malick, da ngay wax suura yi rek te dégguma nga wax makkiya, waxoo madaniya, wala sa saar yi moo amul makkiya wala déet?
Ankay.
Lan la, madaniya la wala makkiya?
Suratul Fajr.
Suratu Fajr lan la?
Makkiya.
Makkiya. Suratu beneen bi?
Suratul Ghashiya.
Yëpp makkiya la.
Makkiya.
Waaw, lan moo tax sax ñu naan makkiya ak madaniya la, luy seen différence les deux?
Su ñuy wax makkiya ndax Makka la wàccee.
Voilà, waaye tàccu leen waaye madaniya, madaniya loolooy alquran, loolu mooy alquranul karim. Moo wax leen nag, yéen ñëpp bokk message bi. Dafa am benn atam ñuy war a def classe d'examen ci réewi naar ya, ndeysaan. Suñu première année, naar ba ñëw di mu darisul awal, andi waale matière yi ñu yor yëpp nag, taxaw ci taabal bi jàkkaarloog ñun, ne yéen ñii ma wax leen, maa ngi leen di fàttali ne ci classe bu am solo ngeen ne, matière yëpp a baax. Xam ngeen matière bi, génne benn téere def nii, ñu ne ko akay bi mooy mathématique, mu ne aka am solo, daal di teg, génne beneen bii anglais la tudd, aka am solo, teg. Am na bu ñuy wax ijtimaiyat, dindi teg. Am na bu ñuy wax géographie, dindi teg. Am na taarixul islami, dindi teg. Ñu toog di ko xool rek. Am na ulumu tabia, mooy science naturelle, dindi teg. Jékki ba mu yàgg nag daal di génne benn téere muy kaamilu alxuraan. Xam ngeen bii nag? Ñu ne ko bi mooy alxuraan. Mu ne maa ngi leen di wax nag, yii ma leen wax yëpp amaana fii ki fan dootu leen ko soxla. Seen vie boo demee sax da ngeen koy fàtte, boo ngeen di xëy at mi fàtte ngeen ko. Waaye bii nag jàpp leen ni moog yéen ba ñu suul leen, moom rek moom ngeen fi mën a nekk, mu leen di jariñ continuellement, ndax waxu Yàlla la, mu ngi ci seen quotidien, mu ngi ci seen jaamu Yàlla, mu ngi ci seen diggante. Kon matière yi nga fi jàng yëpp yëpp ba ci ëpp solo, macha Allah, moom sax nga tibbal te mooy alquranul karim. Saar yooye nag fexe la fexe ba bu mu rëccaat. Ñu dem deuxième matière mooy alxadis. Hadis mooy lan?
Hadis ma waxu yonent bi.
Waxi yonent bi sallallahu, waaye def leen ni yéen tamit. Alxadis moom mooy deuxième fi nga xamante ni mooy marjia bi ñuy dellu. Buñ ne alxuraan rek hadis lañ cay teg. Comme ça dafa guddi te gars yi dañuy ñëw, ñaata hadis nga fi jot a man?
Mën naa fi 4 hadis.
4 hadis. Hadis yi nga bi la gën a marqué ci hadis yi la ñu bëgg nga fàttali ñu ko fii, wax ñu ko.
Mooy heure yoo xam ne nga war a heure yoo xam ne waroo dugg sa néegu waajur.
Nee na o pop pop pop, waaye def leen ni loolu alxuraanul karim, loolu alxuraan la, loolu moo nga ca alxuraan jële nekk ci bonne conduite. Nee na li ko gën a touché ci yëf ya mooy heure yi nga xam ni Yàlla dafa interdit xale mu dugg ko néeg yaayam wala papaam. Waaw, aaya boobu ku ñu koy jàngal sax, Mohamed Gueye la ñu bëgg mu fàtte ñu ko. Ban saar la ne? Saar wu mu ne aaya bi? Suratu Nuur. Aaya la, loolu alquran la, moog bi yem. Yaa ayyuhal lazina amanu. Waaw. Aha aha aha. Waaw. Aha. Sadaqallahu alazim. Ndeysaan, ku ko mën a firi aaya bi? Ilimaan, bismillah, nga ne la.
Aca.
يا أيها الذين آمنوا يستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم.
Sadaqa Allahu alazim.
الله العظيم.
Aca.
Yàlla dafa ne yaa ayyuha alladina amanu, ne yéen waay gëm yi, yastazinukum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughul xulma minkum, mu ne yéen ñi nga xamante ne yéen a majeurugul, yéen xale yi.
Dégg nga, yéen ñi majeuragul, ñi majeur moom kenn waxatu ko, waruñ faa dugg sax faf. Ñi majeurul la Yàlla wax, ñi xàmmee déjà, ne leen amatu leen droit dugg ci seen néeg ndey yeeg bàyyi te woowuñu leen, rawatina nag ñetti heure yii. Yan ak yan la?
Min qabli salaatil fajri.
Mooy ban heure? Waxal. Bala ñoo julli fajar. Yàlla nee na bu kenn dugg ca li nga xamante ni mooy sa néegu wayjur. Ak ban heure?
Wa xiina tadacuuna siyaabakum min azahira.
Wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahira mooy lan?
Mooy suñ julee gee ba pare. Heure sieste.
Wa xiina tadacuuna thiyaabakum
min azahira.
Heure sieste ban heure lay doon? Mooy ban heure? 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 Waxal. Njolloor mooy njolloor, zahira. Ak ban heure? Troisième.
Min baadi salaatil ishaa.
Min baadi salaatil ishaa mooy ban heure?
Buñ julee gee ba pare.
Bu ñu jullee gee ba pare. Na ko ñëpp jàpp, yéen ñii, bu ngeen demee seen kër yi, fa ngeen ne ca kër ga ngeen dëkk, seen yaay seeni yaay lañu, waaye heure yi ak seeni papa yi, bu leen dugg mukk mukk ci seeni néeg ci ñetti heure yooyu. Malick nee na li mu jàng yépp à part alxuraan ji, bu dee ci biir hadis yi ak li nga xam ne mooy bonne conduite, booba moo ko ci gën a marqué. Macha Allah, jërë ngeen jëf. Ñu dem ci deuxième ndax temps moo ba moo kii. Jërëjëf, tàccu leen Malick. Malick, attention. Ah, ma ne Malick ñaata jàpp nga? Malick ñaata la am ci aaya? Mu ngoog, toogal ñu xool deuxième. Ñu nga jëm ca Cheikh, doomu maam Cheikh, doomu maam Cheikh lañ jëm, doomu maam Cheikh, doomu maam Cheikh. Tu prends l'autre, il est français. Suñu doomu sëriñ bële la kële di doomi xaj Duudu Sàll, ca ngay xamee ni baax rek a baax. Moo jóge fii di liggéeyi Mali, dem fa jëflanteeg ñoom ba ñu àttan ko may seen doom. Yemu ca sax nag, ñu nangu ku mu xam moom sax faf ñu dénk ko seeni doom. Xam nga recherche foofu la. Tàccu leen ma maam Cheikh moo ne nii Sàll ngaari lam toora. Kii nag, il s'appelle Cheikh. Tu te rappelles le jour de ton arrivée ici?
Oui.
C'était quelle date?
Mardi le 29 juillet.
Mardi le 29 juillet. Aujourd'hui, on est combien?
Aujourd'hui, c'est le 20, mercredi.
Ça fait combien de jours?
Ça fait 21, 22 jours.
22, donc c'est moins que Malik. 22 jours, Masha'Allah. Et tu as parcourisé combien de sourates?
13.
13 sourates. Attention, c'est pas n'importe quel sourate, hein. C'est quel sourate d'abord? Tu as débuté ici à quel sourate?
Suratul Alaq.
Suratul Alaq.
Alaq.
Ak ban après?
Suratul Tini.
Suratul Tin.
Suratul Sharhi.
Suratul Sharhi.
Suratul Duha.
Suratul Duha.
Suratul Layli.
Suratul Layli.
Suratul
Waaye def leen ni Suratul Shamsi.
Shamsi.
Suratu Fajri.
Fajri.
Balad.
Balad. Balad.
Oui.
Suratul Balad.
Après?
Suratul Fajr.
Fajri, je suis en huitième.
Suratul A'la.
Suratul A'la. Ghashiya.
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 Suratul A'la.
Suratul A'la.
Suratul Tariq.
Tariq, 11.
Suratul Buruj.
Buruj, 12.
Suratul Inshiqaq.
Suratul Inshiqaq. Masha'Allah. Donc on va calculer d'abord par rapport à l'autre, à Malik. Premier surah, c'est combien? C'est Suratul Alaq, non?
Oui.
Combien de ayats?
19.
Vous avez 19. Deuxième?
Deuxième, 8.
8, c'est Suratul
Suratul Tin.
Tin. Après, Suratul
Et Sham.
Sharh.
Sharh.
Sharh combien?
8.
8. Yéen a ngi jàpp. Après?
Suratul Duha.
Duha.
11.
11.
Suratul Layl.
Suratul Layli. Combien?
11, 8, 8, 8, 11, 21.
21. Yaa ngi ko compter, père. Aja.
Suratul Shamsi.
Shams, combien?
30, 30.
15.
15. Suratul Balad.
Balad, c'est combien?
20, 20.
Hein?
20.
20.
Suratul Fajr.
Fajri, combien?
30.
30.
Suratul Ghashiya.
Ghashiya, combien?
21.
21. 26.
26.
Oui, ok.
Suratul Ala.
A'la, combien?
19.
19. Combien? 19.
Suratul Tariq.
Tariq, combien?
Tariq. 20, 17.
17.
Suratul Buruj.
Buruj, combien?
20.
20. 22.
Suratul Inshiqaq.
Inshiqaq.
25.
25. Tu as dit Buruj?
Oui.
Il a dit.
25.
25.
C'est fini.
C'est fini. C'est combien d'abord? 201. Malik, il avait combien? Ça, oh, donc allez-y, allez, allons, allons encore. Pour Cheikh. Masha'Allah, mais parmi les combien? Tu as dit 11, non?
13, 13.
13 sourates. Tu aimes plus quelle sourate?
Iqra.
Iqra, pourquoi?
Parce que c'est le premier sourate qui est descendu sur le prophète.
Waaye koppe leen, waaye def leen Allah, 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 Allah. Masha'Allah, Masha'Allah, Masha'Allah. On va vous demander une question peut-être un peu particulière. Qui est votre ami parmi les talibs là?
Mohamed Baro.
Baro. Mais pourquoi tu as choisi Baro?
Parce que il a un très bon comportement.
Wallahi dëgg la. Du tàccu leen waaye tàccu leen, tàccu leen. Ah bon?
J'ai pas fini.
Hein?
Et en plus, il me conseille.
En plus, il le conseille du bien. Macha Allah, macha Allah. Ndeysaan. Ndeysaan, loolu nag moom mission bu rëy la leen jox, mooy kenn ku ne, ku mag ku ne yaa war a conseiller ki nga féete suuf. Macha Allah. Merci à monsieur Baro, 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 Baro. Macha Allah. Il y a pas mal de choses qui vous marquera. Si on vous demande c'est quoi exactement, ne me dis pas l'âne ou bien c'est l'autre qui aime l'âne plus. C'est quoi?
Ici, l'environnement.
L'environnement, l'atmosphère, machallah.
Al-bi'a. Macha Allah, macha Allah. On va partir directement. J'ai dit, hein, Al-Qira'a, Qira'a, c'est tellement important, surtout les gens qui vont venir et repartir vite. Tu sais, parceriser, c'est bon, mais savoir lire, c'est encore mieux. Donc, moi, Al-Qira'a, tu vas nous enseigner un petit peu ce que tu as appris.
J'ai appris ici les masses.
Les mas. Mas mooy lan? Al mas, mas mooy lan? Mas, attention, hein. Mas là, c'est wolof.
Oui.
En arabe, on parle, on dit quoi?
Al-Haraka.
Al-Haraka. Haraka, c'est quoi exactement? Qu'est-ce que cela veut dire?
Ce sont
En français, c'est vocation. Vocation.
Vocation.
C'est ce qu'on trouve devant les lettres.
devant Ou avec.
Ou avec.
Les lettres.
Macha Allah. Waay, tàccu leen waa ji le waay. Moo doomi maam Cheikh waay. J'ai dit, hein, ce matin-là, j'ai appelé son papa en lui demandant, il faut prier, pardon, je veux pas que votre fils là me fait honte parce qu'il y aura des invités. Il me dit non, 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 non. Mais il m'a pas fait honte quand même, machallah. Machallah, machallah. Maintenant, on parle de haraka. Haraka, il y a combien de sortes de haraka?
Il en existe quatre sortes.
Quatre, waay, def leen ni yéen tamit, nee na quatre am na. Tu vas nous montrer ça, tu prends le... Tu nous montres. Premier, c'est quoi?
Al-Fatha.
Fatha. Al-Fatha. D'accord ngeen? Ok. Deuxième, c'est quoi?
Ad-Damma.
Ad-Damma. Moo lunku noonu. Troisième bi mooy ban?
Al-Kasra.
Moo ne fan e ci suuf.
Oui.
Ce qu'on trouve en bas.
Oui.
Macha Allah. Et quatrième?
Quatrième, As-Sukun.
Asuko. Aywa, ma ne kii baax na de, ah, baax na, baax na, baax na. C'est bon, c'est bon. On va donner Léo. Monsieur Léo, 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 Léo. Salaamaaleykum, ñu ngi daje suñu président nag, suñu doom, suñu président. Président léegi nag, Léo, ñaata at nga am?
10 ans.
10 ans, macha Allah. Léo, bari nga fi ay ñoo xam ne yaa leen mag de. Man nga ma limal fii ñoo mag fii?
Amen Ndiaye.
Amen Ndiaye.
Tra.
Tra.
Rasoul.
Kan nga fi tollool nag ku fi am 10 ans fii?
Ibrahima.
Ah, Ibrahima, attention, Ibrahima moo ñu mag ñun ñëpp, dafa gàtt rek de. Defal attention de. Ibrahima mat nañu maam, moo nekk nele. Mu ngoog.
Ak Seydi Tamit.
Ak Seydou, qui est Seydou?
Seydi.
Seydou, ah waay, Seydou, ça peut être. Macha Allah. Léegi nag Léo ngoog. Léo, yaag Ahmed yéen a fi ñëwandoo. Mooy ban datati? 23 juillet moo def ñaata? 29 jours. Léo, ñaata saar nga fi mokkal?
11.
11 saar, Léo nee na 11. Léo nee na 11, 11 saar. Waa Léo, ban saar nga fi commencé?
Naas.
Suratu Naas. Léo nag dama koy laaj benn question boo xam ni question piège la. Gaa yi fi jaar yëpp seen suura yi makkiya la. Du yéen a waxoon makkiya mooy lan? Mooy waaw kay. Yow nag yaa ngi nii di dem. Est-ce que saar yi nga romb am nga benn madaniya?
Am na benn.
Ban la? Ban suura la, Léo?
Surat Sha.
Suratu Nasri mooy ban? Suratu Nasri mooy ban?
Nasr.
Suratu Nasri mooy ban, Léo?
Naas.
Mooy ida jaa nasrullahi.
Wal fath.
Yow léegi, Léo, 11 saar yi nga jàng, ban saar moom nga ci gën a mën, moo la ci gën a neex? Xam nga léeg-léeg nga jàng saar rek mu neex la nii, ah, doo xam sax lu tax. Yow, parmi 11 saar yi nga am, ban moo la ci gën a neex?
Tabat yada.
Tabbat yada. Ne De tabat yadaa, non, est-ce que mën naa xam lu tax mu gën la neex? Tabat yadaa lu dangereux la de. Waaw, yow tabat yadaa lu tax mu gën la neex?
Parce que day xas nit yu gëmul Yàlla.
Dégg nga ne oh waay, tàccu leen Léo, waay tàccu leen Léo, tàccu leen Léo, tàccu leen Léo. Macha Allah, c'est bien. Mais Léo, kan moo fi gën a nekk sa xarit fii? Léo, bari nga fi xarit de.
Ametu.
Donc bu leen yëkkati. Léo, sa xarit ki nga gën a xaritool fii kan la?
Ñaari nit la.
Déedéet, kenn rek lañ wax nga tànn, comme sa waay li mu def. Il faut choisir une seule personne.
Ametu.
Ameto Sew. Ameto. Mais Ameto, yow lan moo tax nga gën ko xaritoo? Ah, mais lan moo tax?
Kenn su ma bëggee dóor day ñëw àtte.
Nee na kenn bu ko bëggee dóor moom mooy ñëw jëlal ko paar. Macha Allah. Mais kon am na ñoo fi tooñ bañ lay dóor, mais fii amul dóoraate. Loolu ma jaaxal, kan moo la fi dóor? Kan moo la fi bëggoon dóor?
Ahmed Gueye.
Ahmed Gueye, voilà, Ahmed Gueye mu nga nele. Kii xam nga lan la? Te pourtant kat, te pourtant yow mi yaay patron, yow moom sa jaam la. Macha Allah. Léegi nag Léo, léegi nag hadis yi ña yi nga fi jàng ñaata la?
Ñett.
Ah?
Ñett.
Nee na ñetti hadis la fi jàng. Ban ak ban ak ban? Titre yi rek laa soxla.
An Abi Hurayrata.
Def leen nii ma ne gars yi, déedéet, bul tari de, ñun wax ñu rek les titres qu'on veut savoir. Trois yi nga wax, bi ci njëkk ban la?
An Abi.
An Abi Hurayra mooy ban? Mooy xayrukum. Deuxième?
Les cinq piliers.
Les cinq piliers de l'islam. Ak ban?
Yaalaam.
Ah, yaa xulaa. Léegi ñett yooyu ban moo la ci gën a neex ak lu tax? Xam nga wax nga ñu tabatee daa léegi ñetti hadis yi, xam nga hadis bu ne tem la, ban moo la ci gën a neex ci ñett yooyu?
Les cinq piliers.
Les cinq piliers de l'islam. Lan moo tax?
Parce que da ngay joxe azaka.
Parce que da ngay joxe azaka.
Ak da ngay wax ñaari baatu seede.
Te da ngay wax baatu seede yi. Te da ngay
Dangay woor.
Da ngay julli julli juróom, da ngay woor, waaye da ngay dem Makkatal Mukarrama.
Weeru Màkka.
Moom nee na, Léo nee na, Léo nee na deuxième bi moo ko gën a lu tax ci gàttal mooy dafa réunir mboolem jëf ci l'islam, te mooy ban ak ban? Shahadatu an la ilaha illallah da ngay wax, iqaami salaa da ngay julli, itaay zaka da ngay joxe azaka, sawm ramadan da ngay woor weeru koor, wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila. Waaw, léegi nag comportement, parlons de comportement. Léo, bokk na ci comportement bi ñu waxoon mooy désordre yi ngeen nekk ci kër yi yéen di ko teg seen sœur yi ak seen yaay yi, ba àgg na ca sax summi yére sànni. Est-ce que mën nga lem yow sa yére jox ko jàllaabe bi, don lii son jàllaabe la, il va bien plier, hein, très bien. De les caméras sont devant toi, comme ça dootoo sonal na.
Check le pro, check le pro.
Na boo lay xool de.
Salut les gars, on est là pour une nouvelle vidéo.
Léo, il faut bien plier, pardon. Pardon. C'est pas bien fait. Oh. D'accord. Baax na, baax na. Ma ne ñaata ngeen koy jox? Léo mënoon na gën a normal nii. Voilà. Ah, donne à l'autre, donne, donne, viens d'abord.
Viens. Donne à ton ami là. Donne. Fais. On va voir. Arrivé là-bas, il faut plus jeter tes habits là. Et laisser la maman se fatigue et les sœurs. C'est pas normal. On va voir. Hein. Premier. Il y a combien d'actions même? Combien? Ah, il faut compter, il faut le faire. On va compter en même temps alors. Une. Léo, viens voir bien. Il faut bien regarder, hein. Comme ça, tu vas répéter la même chose. Oh, mon enfant là ne fait pas honte. Il ne me fait pas honte. Je vais appeler papa même. Oh. Oh. Allez, allez. Mashallah, mashallah, mashallah. Donne à Léo. Léo, am na beneen matière bu ñu laala. Informatique la ñuy laaj ñaari question. Lan nga ci jàngaloo jàpp? Teel nii, defal nii. Xoolal fële.
Ñuy dugalee série.
Mu ne yéen a ngi dégg. Léo, kenn déggul de. Informatique.
Waaw.
Lan nga ci jàng? Wala lan nga ñu ci mën a wax ci li nga jàng?
Jàng naa ni taale ordinateur.
Ni ñuy taalee ordinateur.
Ni ñu koy fayee.
Niñ koy fayee.
Ni ñu koy actionné.
Niñ koy sondee. Naka lañ koy sondee? Ah, dañ ko jël. Léo moom sax am na nee na ordinateur këram. Léo, waxal ci kaw ñu dégg, dégguñu de. Niñ koy fayee ak niñ koy taalee, lool nga xam. Lan ak lan nga ñu mën a wax? Mais unité centrale bi ñu jàngoon keroog, lan nga ñu ci mën a wax ci unité centrale?
Unité centrale. Waf si woon.
Souris nag. Mënoo ñu ci wax dara. Mais unité centrale, lan lañ ci waxoon? Qu'est-ce qu'on avait dit? Malick. Dégg lan moo ne ci biir?
Dañoo waxoon ni unité centrale bokk na ci yu gën a important ci ordinateur.
Macha Allah. Ndax ci lu tax mu gën a important ndax?
Ndax moom mooy tax ordinateur di fonctionner.
Normalement lépp ca ci foofa lay daje.
Lay branché.
Macha Allah, macha waa jox ko ma laajaat ko. Unité centrale boo ko ubbee, bi ngeen ko ubbee, lan nga remarqué woon ci biir? Wax ñu ci ñaari élément biñ ko ubbee ba pare ba nga xool ko. Am na yu ne ci biir, ay éléments yu bari, wax ma benn.
Carte mère.
Ah?
Carte mère.
Carte mère. Ak lan deuxième bi?
Ak ventilo.
Ak ventilo. Doy na. Macha Allah Léo, macha Allah. Ñu jël suñu dernière et sawaay, c'est Baba, c'est monsieur Baba, le père de son père, xaritu Mame Cheikh est là. Vous avez quel âge?
Moi.
Ah?
Moi, j'ai 12 ans.
12 ans. Vous avez fait combien de jours ici? C'est comme ton frère?
Oui, 22 jours.
C'est 20, 20?
22 jours.
22 jours. Et vous avez parcourisé combien de sourates?
6.
6. 6 seulement. C'est quel sourate? On va voir, hein, est-ce que c'est n'importe quel sourate? C'est quoi et quoi et quoi?
Sourate An-Nour.
Tafadal, monsieur Diouf. Xamee ngeen kii? C'est qui? Aca tàccu leen ko, mooy doog a ñëw. Moo leen defaral seen bagage yëpp. Ah? Lui, c'est qui?
Le prof de français.
Il s'appelle comment?
Monsieur Diouf.
Ah?
Monsieur Diouf.
Monsieur?
Diouf.
Demande son frère. Diouf. Monsieur Diouf.
Waaw. Vous avez parcourisé combien de sourates, tu as dit? 6. On va commencer. Oh, comme ça, oh. Bismillah. Quel Suratul Nour.
Suratul Nour.
Ça va, fi mu démarré rëy na de. Suratul Nour. Et quoi?
Suratul Ma'arij.
Suratul déedéet, c'est quoi? C'est pas Nour, hein? Non, ok. Non, je vous ai bien dit, hein.
Non.
De bien prononcer ça. Non. Vous avez pas ça. Si vous avez pas Ha, vous mettez quoi? Qu'est-ce qu'on avait dit? KH. Non. D'accord, benn ak quoi?
Suratul Ma'arij.
Suratul Ma'arij 2.
Suratul Haqqa.
Suratul Haqqa. Et quoi?
Suratul Qalam.
Suratul Qalami.
Suratul Mulki.
Suratul Mulki.
Suratul Tahrim.
Suratul Tahrim. Mais attention, hein. Waa ji ay saaram bokkul ak saar yi de. Bismillah, on va commencer. Numéro 1, c'est quoi?
Suratul Nuh.
Suratul Nuh. Combien? Jàppaleen ñu dem.
28.
28.
Suratul Ma'arij.
Suratul Ma'arij, combien?
44.
44. Oh, c'est beaucoup de. 44 plus combien? 28, 72. Encore troisième.
Suratul Haqqa.
Haqqa. Combien?
52.
52. Yu fekk ñaata? 124. Quatrième.
Suratul Qalam. Oh.
Suratul
Nuh. Oh, Qalam.
Suratul Qalam. Combien?
52.
52. Muy 176. Cinquième sourate, c'est quoi?
Suratul Ma'arij.
Suratul Ma'arij. Suratul Mulk.
Suratul Mulk.
Suratul Mulk combien?
30.
30. Regarde ici.
30.
Muy ñaata? 206. Après suratu
Suratul Mul ma Suratul Ma Suratul Ma Suratul Tahrim.
Tahrim. Tahrim, c'est combien?
C'est 12.
C'est 12. 218. Foofu nga yem. C'est là-bas. Tàccu leen sa waay. Est-ce que kii battre record bi sax? 212 aaya nee na la man ci ñaata? 22 jours. Tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Macha Allah. On va passer vite là. L'heure nous presse. Hadith, c'est combien?
3.
3. Numéro 1.
Ya khayrukum.
Khayrukum. Tu peux réciter khayrukum.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وقال ومن تعلم القرآن وعلمه.
C'est quoi? Cela veut dire quoi?
D'après Abi Hurairah, قال a dit قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le prophète Mohammed, que la paix d'Allah soit sur lui, a dit خيركم, le meilleur d'entre vous, من تعلم القرآن est celui qui apprend le Coran, وعلمه et l'enseigne.
Et l'enseigne, ndeysaan. Deuxième hadith, c'est quoi?
بني الإسلام.
Buniyal Islam. Mooy hadisu léwo ba. Tu peux nous parler un peu de ça ou bien nous faire traduire en français comme ça vos frères qui sont là-bas au Mali, ils vont savoir que vous avez bien, bien, bien travaillé pendant votre séjour ici. Bismillah, buniyal Islam.
بني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, le prophète Rasulullah, que la paix d'Allah soit sur lui, a dit بني الإسلام خمس خمس.
Buniyal Islam.
L'islam est à la خمس.
ala Khamsin.
L'islam est fondé sur cinq piliers.
Est fondé.
Est fondé sur cinq grands piliers.
D'accord.
أولا, premier, الشهادة An la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ce qui veut dire?
Profession de la foi ou le shahada. Isnain. Le deuxième. Aqamu salatu.
Iqam salat.
Iqamu salat. Respecter les cinq piliers journaliers.
Macha Allah. Troisième.
Iyamu zakat. Oh, ita'i zakati.
Ita'i zakati.
Ita'i zakati. Donner l'aumône.
L'aumône annuellement.
Annuellement.
Si on a, bien sûr. Quatrième.
Wa sawmu Ramadan.
Wa sawmi Ramadan, c'est quoi?
Jeûner le 5, oh, jeûner le mois de Ramadan.
Macha Allah. Cinquième et dernière.
Hajjul Bayti.
Hajjul Bayti.
Limma Mistata'a.
Nistata'a. C'est quoi?
Faire la hijra.
Hajja.
Hajja.
Il parle de hijra tout le temps.
Faire le hajja à Makka si tu as le moyen.
Masha'Allah, Masha'Allah. Ça c'est deux. Troisième. Troisième hadith, c'est quoi?
Ya Ghulam.
Ya Ghulam. Isan, on n'a pas encore parlé de ça ici là. Ya Ghulam, troisième là.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète Mohammed, que la paix d'Allah soit sur lui, a dit: Ya Ghulam, hey petit. Dis oh, Samillah, dis Bismillah. Wa kul biyaminika. Mange avec ta main droite. Wa kul mimma yalika. Et mange ce qui est devant toi.
Devant toi, ndeysaan, la ilaha illallah. Hop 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 hop. Hadis bi rey na ma ba ma dee. Kenn mësu ko dégg, dégg ngeen loolu, waxoon nañ leen ko de. Bu am solo la, bari na mag moo toog. Boo bëggee xam mag mu yaru, ànd leen lekk. Bu ngeen defee minute di nga xam ni na muy toogee moo lay njëkk wan ne yaruwul. Bu ngeen démarré it di nga xam ni yaruwul. Yonent bi nag mooy wax xale bu toll ni ñun, ne ko yaa xulaam, yow xale bi. Sàmmilaa mooy lan? Tuddal Yàlla ndeysaan. Bul yàkkamti yàkkamti, xiifa xiif ba ñu andil la sa pala nga lekk te tuddoo Yàlla. Sàmmilaa benn bu ca topp. Wakul bi yaminika. Yonent bi xamoon na ni jamono dina doxo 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 dox ba ñu andi civilisation. Tubaab bi andil ñu ne càmmoñ la ñu war a lekkee, fourchette ñu ngi koy téye gauche, paaka lii nga xamante ni moom mooy droite, nga xam ni càmmoñ bu boobaa ngay lekke. Mu ne foo dem lu ñu la yóbbu ci civilisation, lu palaa ba riche riche, lankal kaare, lekkal ndeyjoor. Troisième bi mooy ban? Wa kul mimma yalika. Yarul nag ak loo xiif xiif, loo bëgg lekk lekk lekk, lu sam xel dem ci jaxute donte dafa sori, xamal ni du sa sens. Kul mimma yalik, li ne ci sa kanam lekkal loolu tayam ca. Yonent bi yaru waay. Oh pop pop pop, hadisa bi waay, tàccu leen hadis waay, hadisa bi doy na waar. Waaw, léegi nag comportement, on avait appris quoi?
Ne pas rentrer, oh, les cinq, oh, les trois moments d'intimité. Le premier.
Attention, J'ai dit, hein, les trois là, c'est pour la journée, hein.
Avant. Oui.
De chaque jour, chaque 24 heures, on vous dit. Voilà, il faut préciser ça. Donc, on commence par premier, c'est quoi?
Le premier, avant la prière du Fajr.
Avant la prière et du Fajr.
Fajr.
Min qabl et salatil Fajr. Deuxième.
Durant l'heure du sieste.
L'heure du sieste mooy waxoon naa ko léegi, mooy lan? Njolloor. Troisième.
Après la prière du Isha. Après la prière du Isha.
Min baadi salatil isha. Waaye ilimaan, lii lan la? Li mu bind nii laa xam, bu mujj bi c'est quoi? Ah, xaasub. Ah d'accord, su lu xiraa. Kon c'est bon, lii lañ jotoon a jàng. Ragal naa ni mën nañoo yem fii di applaudi suñu gars yi nga xamante ni ñoo fi ñëw te matul un mois ñu lijjanti lii man ko fi def. Loola nag équipe la woon, équipe boo xam ni yaay ya ñay togga nga ca, Ñay surveiller nga ca, ñay conseiller, ñëpp ñu nga ca. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal. Bu ngeen demee, ñaanal seen waajur yi. La ñu waxoon, dañu ne ku ñëw fii bay dem di njaay suñu ambassadeur. Xam nga loolu mooy lan? Boo demee ba àgg bay ñëw, bu déwénee sa cousin yaayam ne kii bu ko fi bàyyi, ndax ni ma gisee nga comporté woo, andi waale nga fi loo xam ni yóbbuwaale woo ko woon. Te ustaas yi kat du jeex, ñu ngi jàngale ci appartement yi, ñu nga ca konja, waaye yaru comportement moo jaaxal parents yépp. Loola nag bu ngeen demee, bu leen seetaanati nabu moom kese muy lem seen yére, yéen a ko solal seen bopp, yéen a war a defar loolu. Am déet? Buy ëpp ngeen dem ëppali jàppali ko. Gis ngeen, bu ngeen fi ne yéen a doon fóotal seen bopp, yéenay balal seen bopp, yooyu mën ngeen ko defal seen kër bopp, ndax on sait jamais demain mën ngeen am bourse dem France baa ngeen dem feneen, yéen a koy defal seen bopp. Te kenn amagu ci jabar ndax amagu leen xaalis. Bu ngeen demee ba ca kanam nag, ca ngeen di doog a am xaalis. Kon jàpp loolu, def ko sa habitude bopp, baax na. Ñu ngi gërëm encore fa ñu démarré woon, Aynou Mady TV, di gërëm directeur. Suñu cadeau baa ngi nii. Malick ak ma andil nga dem cadeau nag, cadeau sa waay moom xam naa ne maam Cheikh andi na sax bosam, waaye man dafa lànk kaare ne duma ko jox, madame Sakho la ko jox man. Te man madame Sakho nax na ko ba pare solu ko foofu. Macha Allah. Waaye dindi ma sama cadeau bi Malick, ma xool.
Léo, kaay taxaw.
Oh, lii laay gàmmoo ba ma gis ma sol ko daal, xamal ne lii la. Macha Allah Malick, jërëjëf. Yal na Yàlla def leen mag, sàng leen sutura, barki yonent bi, barki alquran. Jërëjëf, kontaan na. Andil kii bale may jox kii. Macha Allah, jërëjëf sama doom yi la.
Signé, signé.
Vous m'avez pas fait honte un peu seulement. Je vais appeler le vieux.
Ki kay Léo la.
Léo, Léo am kii kay souvenir yaa ngi nii. Gars yi dañ la bett bi ñu jël photo bi. Boo demee ne si vous avez des choses intimes, hein, que tu veux pas perdre, nga def ko fii di fàttali ko sa maam. Mu ngi nii, sa souvenir camp de vacances baa ngi nii 2025. Sakho Elimane, jërëjëf. Moom mooy kan?
Kii nag lenn la ci taarixu fii bërëb bi ñu nekk, waaye it muy première édition bu mu génn ci camp de vacances 2025. Ñuy wax Serigne Abdou Fati Niang mu joxal ñu ko wayjuru Baba Mayga ak Cheikh Mayga, mu maam Cheikh nangul ko ko, xale yi bu ñuy dem ñu yóbbaaleel ko ko, incha Allah.
Macha Allah. Maam Cheikh, parce que maam Cheikh sëriñ moom mënul ñàkk bat kalima tey man, wallaay mënul ñàkk. Sëriñ, xam naa sa bos. Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bu baax waa daara sunu maam Alxaaji Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu, di ndokkeel tabaarakallahu ndonga daara yi fi nekk doon def seen tabaarakallahu daara vacances, di am mbégte ak kontante ci turu Aynou Mady TV, waaye ci turu sunu sëriñ, sëriñ Habib Sy Dabbaax, nga xam ni soppe la, mag la, kenn la ci sëriñ Sega Sakho mi taxaw yoroon daara ji tabaarakallahu, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel it way juru ndongo yi, Te di leen encourager, ndax loo lii nii responsabilité la bu waajur amal njabootam, te su ëllëgee bokk na ci Yàlla li muy laaj waajur ci àq bi mu ameel njabootam, lii ci la bokk. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni jàngal leen seen doom yi. Soit premier aspect bi mooy yow waajur bi, soo ko mënee jàngal nga jàngal ko, soo ko mënul jàngal nga génne sa moyen fay nit mu jàngal ko, parce que farata la. Kon nag ñu ngi leen ci encouragé bu baax. Te sëriñ bi, macha allahu taala, prestation bi am na solo, ndax am na leneen lu muy wane. Fii ci sunu réew yi da ngay gis fii jamono toll, les parents yëpp ñu ngi jooy. Lan la ñuy jooy? Mooy li ñu bëgg ci éducation seeni doom amuñu ko. Mais la première faute mooy c'est les parents, parce que c'est ñoom ñoo abandonné seeni doom. Abandon bi mooy lan? Li leen fi leen yenent bi tracé ni leen jël leen xale bi ngeen yóbbu ko ñu jàngal ko ngir mu xam lan mooy ay devoir parental am, parce que xale bi daf ko war a xam, mais soo ko jàngalu du ko xam. Kon yow bala ngay réclamer say devoir, jëlal devoir xale bi nga respecté ko ba pare. Te bokk na ci premier devoir bi nag mooy nga jàngal ko. Macha allahu taala, xëy na leeru bërëb bi ak barke bërëb bi feeñ na ci, ndax it dañu wax ni suuf yëpp suuf la, waaye nag am na lu ñu gënantee. La ñu gënantee nag mooy góor Yàlla ya leen dëkke woon. Te fii moom mii dégg naa ko ci abasa bi fii bi ñuy def sa tasbiix bi, mu ni fii ñaata anfas lañu fi noyyi ci rukon di def subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim wala subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar. Ñaata bakken ñoo ko fi noyyi? Boo ko doon lim laa tuaddu wala tuxsa. Kon leer googu ak barke boobu yàlla na ko Yàlla wàcc ci yéen. Sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla daara ji yàlla na nekk daara international, te nekk na ko pare, ndax borom daara ji c'est international. Sànq rek bi muy wax ni benn galgal upp na làmb, man mi ci galgal yooyu laa bokk. Yàggul dara, la semaine dernière dem naa ci benn dëj di waxtaan, ka génn àddina muy sunu yaay ñu koy wax Adja Juma Juuf, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xam nga lu ma soppee, dafa toog këram may waxtaan ci daayira di firi, waaye di imiter Alxaaji Ibrahima Sakho way juram. Moom mu génne këram topp rajo yi ba egsi toog di génne xaalisam di saraxe. Ba mu paree la ma njëkk a wax mooy: "Ah doom, xanaa Saaxo nga sant?" Ma ne ko: "Man de ñang laa sant, waaye génnuma Saaxo ba tey." Ca la ñu wóolarantee, mat na 20 at ba semaine dernière ci la génn àddina. Keroog bi ma demee ci dëj ba, loolu laa doon rappelé. Kon moom wuy juram Alxaaji Ibrahima Sakho, fa tabaarakallahu, c'est international. Donn na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam baatu iqra bi Yàlla njëkk a wax yenent bi, Alxaaji Ibrahima Sakho donn na ko, parce que jàngale na fu nekk ci àddina. Waaye donn na wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, ndax fu nekk ci àddina dem na fa jàngale fa kan mooy Sayyiduna Muhammad. Waaye donn na nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ndax yërëm jaamu Yàlla yi moo tax mu def fii daara, waaye moo tax muy woote fi àddina bi ngir ñëpp Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi jéggalu kaddu yi ci tabaarakallah yu ñu yëkkati ci sa kanam, ndax tabaarakallahu yéen sunu ay wayjur ngeen. Damay nettali anecdote léeg-léeg. Sa wayjur Alxaaji Tafsir Sakho daf ma mës a fekk ci jotaay, mu ne ma: "Génneel li nekk ci sa poos nga jox ma ko, ndax yow ci Sakho deux yi nga bokk, da ngay joxe droit d'auteur." Ma ne ko: "Waaw maam, d'accord naa, waaye kon droit d'auteur dañ koy échanger, ndax Xilaasu Zahab bii sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick moo ko bind." Mu ne ma: "Tàllal sa loxo." Ma tàllal sama loxo, mu jël loxoom dóor ci ne ma: "Nañu jàmmoo." Kon nag Sakho Ilimaan, yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Bekk nañu lool, tabaarakallahu. Lii Incha allahu taala du Aynu Maadi moo ci, maanaam du lii Aynu Maadi moo koy siwal, waaye Aynu Maadi moo ci siwee. Ñi ngi ñaan nag fa góor gi àggoon Alxaaji Ibrahima, Yàlla neen fa Yàlla yóbbu ci xam-xam, ci barke, ci lépp, Yàlla neen ko Yàlla def. Waaye tamit nga ñaanal télé bii di sa télé soppe, di sa télé tabaarakallahu sëriñ, waaye di sa télé xarit, sëriñ Habib Sy Ibnu Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh moo ñu waxoon ni ci conseil am, lépp lu ñuy tasaare ci lu baax tasaare leen ko, waaye lépp loo xamante ni bu leen sax am istisna ci kii fii la bokk wala kii fii la bokk, loo xamante ni daal su ko nit mën na koo dégg mën ca am njariñ. Te yaakaar naa lii xale yi jàngale fi, incha allah dañ koy def sax ay capsule pour xale yi mën ko duggal TikTok, mën ko jànge. Ndax it ñetti étapes yi ngeen jàngale ci ñetti heures yi, xale yi war a dugg seen néeg waajur, loolu waxuma sax xale yi, mais mag ñi sax dañ ko war a xam. Loolu nag fa tabaarakallahu doy na sëkk. Kon daal vous les parents, yal na Yàlla taxawu leen, fexe leen ba déwén bu école tëjee, premier jour école tëj, ah ani Léo, Léo nu mu tudd? Léo, premier jour bi école tëj, boo leen noppaloo 5 jours, nee leen nañu dem Medinatu Salaam. Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
إنما
في الحبيب بمقصل ذلتي وموقنا بالإله نيل رغبتي
بأبو بكر كلنا
نبي مشربي توسلت طالبا
الوهاب همتي.
آمين.
رتبا إلما نوى حاج مالكي فسابعهم ذاك حفيد محمد.
آمين.
إني أقاسم ذاك كل دعوتي فاكشف اللهم يا لطيف كربتي.
آمين.
هديتي مهجتي في كل طالب بكف أحمد با بكل سائل.
آمين.
يسيرا كل ما يرضيك يا خالقي، يسره لطيفا يا إله مالكي.
آمين.
ما رضي يا إلهي ويا سيدي لحق بصالح الأجداد فاجعلي.
آمين.
لحق بصالح الآباء فاجعلي. لحق بصالح الأشياخ فاجعلي. بعفو ورضوان يا ربي بأسوتي إبراهيم ساخو يرتوي لزائري.
آمين.
إبراهيم ساخو يرتوي لزائري. إبراهيم ساخو يرتوي لزائري. آمين.
إبراهيم ساخو يرتوي لزائري.
شيخنا
إبراهيم ساخو
يرتوي لزائري. من إبراهيم ساخو يرتوي لزائري. ما إبراهيم ساخو يرتوي لزائري. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل الفاحشة سترا وعلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. جزى الله عنا شيخنا وجدنا ووسيلتنا إلى ربنا سيد إبراهيم خير جزائه وأسكنه وسط الجنان منعم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tabaarakallahu mbokku jullit yi waa réew mi, tey jii lii lañ leen jëlaloon fii ci daara Alxaaji Ibrahima Sakho. Tabaarakallahu daara ji nekk fii nag ci campement Njaxoox, mooy fii ñuy defee salaatu tasbixa bi, fii la daara ji nekk. Tabaarakallahu xale yi nag doon def seen daara vacances, doon clôturer fa tabaarakallahu. Mu nekk nag daara international, am na ci ñoo xamante ni ñi ngi bàyyeekoo ba bitim réew fa tabaarakallahu, wàññeekuwaat dellu. Ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla barkeel seen xam-xam, yal na Yàlla def leen ay mag, boole leen ci ñiy taxawu àddina bi ci xam-xam, waaye boole leen ci ñiy taxawu àddina bi ci jikko bu rafet, ci barke góor gu tedd googu Alxaaji Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu. Fa tabaarakallahu ki nga xam ne nag moo nekk sëriñu daara bi doon leen jàngal di Seydi Xaaji Malick man Fatick Ahmadul Amin Fall tabaarakallahu nekkoon seen sëriñu daara. Ahmad Amin, tey ban satisfaction nga am tabaarakallahu?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, satisfaction bi nga xamante ni am nañ ko mooy ci diir bu gàtt bi nga xamante ni ñenn ci ñi nga xamante ni fas yéene ñoo yeeweeku tey delluwaat ci seen kër wayjur yi, li nga xamante ni moom lañ tari ci seen kanamu wayjur yi, waaye ci ndimbalu Aynou Mady TV ñu tari ko ci kanamu àdduna wërngal këpp. Maanaam tari biñ ko joxe ci ñoom, ci niñ ko bëggee joxe ñoom ndongo yi, waaye mu nekk li dëppook ci ñi leen doon jàngal, ki ci jiitu di Serigne Sega Sakho Ibrahim ak ñi nga xamante ni ñun ñi ànd ak moom ci liggéey bi, ci ñi nga xamante ni ñun noonu lañ doon xaar ci xale yi joxe ko àdduna wërngal këpp à travers Aynou Mady, te xale yi joxe ko noonu. Loolu mooy suñu mbégte bi gën a rëy ci bisu tey bi, ci diir bi gàtt bi ci xale yi def. Ndax boo xoolee ba ñuy démarrer le 19, tey di 20, di un mois, ñoom ñenn ñaar ñi ñu ngi ñëw le 23, keneen ki ñëw le 29. Donc ñoom seen trimestre sax matul, waaye seen école la war a ubbi, ñële seen billet d'avion jeex, ñu war a dem dellu, moo waral ñoom ñu njëkk a def ci première trimestre bi, ñeneen ñi fas yéene yeggale bala 20 septembre incha allah. Ñuy sant di gërëm di ñaanal Aynou Mady TV, fa mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg, Yàlla da doole jàppandal ko, doole aar ko, yiir ko, sutura gu sax daa iman abadan incha allah.
Léegi Oustaz, ñi nga xam ne tamit ñoom ñi ngi suivre Aynou Mady TV ak fu ñu mën a nekk ci àddina, fii ba Europe, Asie, yaakaar naa daara ji mën na recevoir ñëpp, waaye tey yan contact la ñuy mën a jaar, yan buntu ba mën a jotee fii ci daara ji?
Waaw, alhamdulilah. Daara ji nag képp koo xam ni mu ngi am mbébét ginnaaw bis ni ki tey Aynou Mady TV dimbali ko ba tax mu am mbébét ak yéene indi fi ay doomam, mën na woote ci numéro yi bi ci njëkk di 78 593 45 91, 78 593 45 91, wala mu woote ci 77 050 63 04, 050 63 04. Incha allahu rabbi, ci numéro yooyu ku ci jaar di nga mën a jot waa daara ji, ñu jox la renseignement yi nga xamante ni moom la daara ji di làmboo pour xale bi mun fee ñëw jàng fi alquran ak lii di yaruk islam, ak moo xam français la wala lu mu mënti doon, ndax daara ji branche yëpp am na fi.
Barakallahu. Kon mbokku téléspectateurs yi, mi ngi noonu, incha allahu taala, tey yem àllarba di mercredi le 20 août 2025, fii ci campement Njoxoox, ci département bu Mbour, région bu Thiès, fi la daara ji nekk. Kon ñu ngi tabaarakallahu lancé appel mboolem parents d'élèves yi, ndax yemul rek ci jàngal la alxuraan, mais dañ lay defal éducation tarbiya ba xale bi mën a am comportement bu baax ci société bi. Kon nag incha allahu taala mi ngi noonu à travers Aynou Mady TV, di gërëm bu baax ak di sant Alxaaji Mor Dramé, sunu caméraman, sunu preneur de son, sunu technicien, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ay milliards. Xale yi ngeen xale yi, damaa bëgg yi ngeen waxandoo Alxaaji Mor Dramé, Yàlla nga am ay milliards. Fa tabarakallahu, amin. Ak sunu directeur Alxaaji Abdou Aziz Ndione, ñi ngi leen di jox dig daje incha allah ci beneen édition fii ci daara vacances Ngapparu, daara Alxaaji Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Découvrez Forever Living Product, leader en produits naturels à base d'aloe vera pour un bien-être optimal et une vitalité quotidienne. Ngeen mën ko fekk ci Dramé Shop, lépp nekk ay produits naturels à base d'aloe vera te amul benn effet secondaire. Lu yàgg daal dëgg la, depuis 46 ans mu nekk ci marché bi pour le bien-être de toute la famille. Te ñëpp xam na ni que aloe vera dafa nekk un cadeau magnifique que nous offre la nature. Ak feebar bu la munti dal, de la tête jusqu'aux pieds. Ay produits yu baax ci yaram, di toppatoo sa der, dindi lépp luy tache ci sa yaram, ba pare jox sa teint éclat bu amul fenn. Moo xam manque d'appétit, efficace lool ci obésité, maanaam produit buy lakk graisse bi nekk ci sa yaram, nga am poids ba la gënal. Ay produits yu baax ci karaw, di ko toppatoo, di ko sëqal. Ay produits naturels yu développé partie bu la neex ci sa yaram te du am benn effet secondaire. Tension, diabète, asthme, rhumatisme, infection, arthrose, ndoxu siti, hémorroïde ba ci impuissance sexuelle, lépp di nga ko fekk ci Dramé Shop ak seeni produits Forever Living. Ma bëgg ngeen découvrir suñu coin intime ci lépp lu jëm ci wàllu bien-être te jigéen di ko jëfandikoo. Mu nekk ay produits yu ñu certifié, nga di ko mën a fekk sax ci pharmacie yi. Waaye Dramé Shop bokk ci ñi leen représenté, nekk boutique en ligne, ngay mën di def sa commande directement, ñu la koy indil ba ci sa kër te du am intermédiaire. Ba tey di la offrir ay compléments alimentaires, des produits de soins personnels. En même temps nga mën a am une opportunité entrepreneuriale, maanaam nga jokkoo ak Dramé Shop, ñu dugal la ci business bi. Ginnaaw boom la coaché, di la mën a permettre yow tam ngay jaay di ci mën a faju. Ku bëgg a def sa commande wala nga am information yi gën a yaatu, wooteel gaaw ci 77 877 36 37, 77 877 36 37. Livraison partout au Sénégal.